Salut à toutes et à tous, amis et fidèles internautes Jolof Info. Tey ñu ngi fii Scat Urbam, teewe émission bi nga xamante ni mooy J'aime Sañse dans ma maison. Alors di concept bu bees bu waa J'aime Sañse créé. Ku ne xam na ni dañoo am événement le 30 octobre foofu la ca Dream. Ñu ñëw seet si fii invité d'honneur, invité de marque, kooku di Jo Style. Alors les gars, ne le faites surtout pas raconter, léegi léegi lay doon ak Jo Style. Ñu daal di Sekk moom waxtaan, mu daal di ñuy xamal lan lay waajal ci événement bi ak lan la ciy xaar. Comme ni ñu leen ko waxee sànq ci biti, ñu ngi fii ci Scat Urbam seet si ki nga xamante ni mooy Zo Style. Ñoo fas yéene Sekk ak moom waxtaan. Donc sans plus tarder, dañ koy bàyyi mu nuyoo. Première question bi nag day daal di doon li nga xamante ni mooy relation ak waa J'aime Sañse. Jo, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokku internetu Jolof Info, nga wax ñu sa relation ak J'aime Sañse.
Maaleykum salaam jëwrin, maa ngi lay fay, di la ziar, di kontaan si invitation bi, di remercier sama doom nday Ibou mu ñàkk ñaan mi, di ko ñaanal rek si événement wam bi loolu rek.
Yow tey, sa relation ak Ibou Styliste lan la exactement ba tax mu def la invité de marque ci événement boobu le 30 octobre? Yow noo ko gisee ak lan mooy seen relation exactement?
Waa Ibou nag, benn groupe styliste moo ñu boole. Mais presque moom laa gën a jàpp contact am si ñu ma jàpp ma si kenn quoi. Mu nekk nit ku baax ba ma ko defee, ça m'a fait grand plaisir. Mu nekk loo xam ne lu ma neex la trop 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 trop. C'est la première fois nit def ma ko. Mu nekk sama nawle, mu nekk tamit nit ku ñàkk ki ñaan, parce que jël invité de marque, en général ñu koy def, duñ ko def seen moroom. Comme ça ngay def dara bokk ak sa nit mi def dara. Duñ ko def, dañuy dem xool keneen ñu def ko ko. Mais dafa xool ay styliste, xool ni loolu nit ku ñàkk ki ñaan moo koy def, ak nit ku gëm boppam. Dafa gëm boppam en fait. C'est la première fois ma gis ko Sénégal loolu nit def ko. Di ko rafetlu bu baax a baax a baax loolu mu def, parce que yombul quoi, yombul, franchement yombul.
Dëgg la. Alors gis nañ Zo li mu wax muy lu rafet ci Ibou. Alors Zo, suñu deuxième question day daal di doon li nga xamante ni mooy lan ngay xaar ci le 30 octobre ak yow en tant que invité de marque, lan ngay waajal?
Le 30 octobre nag sama bés la, moom moomu ko damaa ji, parce que yan bi dafa diis trop. Mu nekk lu ma neex. Le 30 sama le 30 la, nekkul le 30 am te incha Allah boobaa Zo Style la ñoo dëggal boppam bu neexee Yàlla, ndax nee naa ko lépp nañ bàyyi ba gàmmu gi passé, ngay xam ne lépp dëgg la. Loolu sama bés la, du bésu kenn, maa ko moom.
Ah, gis ngeen Zo li mu wax, mu ngi mel ni Zo nag dafa xataraayu, ah fippu fas yéene waajal li nga xamante ni mooy le 30 octobre foofu la ca Dream des Almadies, ànd ak waa J'aime Sañse, ñu amal fa défilé bu mag a mag. Alors du ñu yaatal, du ñu yàggal benn yoon, dañuy daal di tëj émission bi. Dernière question bi mooy Zo Style, sa mot de la fin, nga nuyoo ak ñan ngay woo ci événement bi et cetera.
Sama mot de la fin mooy di remercier Ibou Chérif, yow di la remercier, di remercier site bi, di wax Ibou di ko ñaanal rek Yàlla na li nekk international, parce que àdduna boo nekkee ci dara di nga ci dégg lu ne, di nga ci jànkonteel lu ne, ndax tey fu mu egg ba am markam ba tudde ko nii, tey bu la ko waxoon tamit daf nekk loo xam ne lu compliqué la. Ñun ñëpp dañ see jaar. Di ko ñaanal événement bi Yàlla na ñëw ak jàmm, passé ak jàmm, ñu fekke ak jàmm. Waaw.
Jërëjëf Zo Style. Alors mu ngi noonu, c'était J'aime Sañse dans ma maison. Noonu ni lañ koy amalee ak képp ki nga xamante ni invité de marque nga, parrain nga wala marraine, dinañ la seet si daal di am ak yow waxtaan. Ibou delloo la njukkal ci loolee nga xamante ni nangul nga ko, muy événement bu mag boobu bi mu organisé. Chérif moo fi nekkoon à votre ci micro bi, ànd ak waa Jolof Info. Gars yi, dig daje ak beneen invité de marque wala beneen marraine wala beneen parrain.